Moom ci fonctionnement d'état, mais duñu ànd ak moom politiquement. Fonctionnement d'état ak politique mënuñoo séparé wu. Lenn rek moo mën a nekk, mooy chef d'état yor politique boppam, am premier ministre boo xam du politicien. Loolu mën naa nekk.
Militant Pastef la.
De du militant Pastef, doonatu ko Pastef bon, doonatu ko, ko doone. Waaye jëlee yow parce que militant boo bokk ci parti, parti day am ay programme. Te Ousmane Sonko moom nee na moom bokkutu ñoom yoonu politique. Ousmane Sonko buy politique, fan lay jaar pour politique? Moom ban oto lay dugg buy politique? Oto bu ñuy wooyee Pastef ci lay dugg, dégg nga? Léegi oto bi moom nee na bokkutu ko Jomaay, kon kay Jomaay bokkutul Pastef. Kat buy politique, oto bu ñuy wax Pastef lay dugg. Jomaay moom oto bu ñuy wax Yewwi Askan, coalition Jomaay, nu mu tuddati, xaw ma Jomaay président, ci lay dugg. Superviseur ba da Mimi Touré, te Mimi Touré ba Sonko moom nee na ko doo ma jiite. Maanaam li wér te wër mooy ñun ñu ngi ciy naxa naxa.
Ismaïla, Mimi Touré ak Sonko, sëñ bi junj na ko léegi, am na image gooma ci war a may mu amal ci décryptation waye leen eggale.
Dégg nga, loolu ñun.
Waaw.
Ñu ngi ci ay naxa naxa.
Sëñ bi, defe naa nag xanaa yoonu jàmm nag dinañ ko dox.
Déedéet, gis nga problème.
Waaw, parce que tey république bi am na.
Ban problème moo am?
Daje woon tey république bi tey daje woon.
Ban problème moom? Problème bi la da rek la wut. Xam nga, il faut nu xam ne Sonko ak Diomaye, seen problème mu familial amuñu ko, amuñu problème boobu. Te ñun Sonko, Diomaye moo tuddee Ousmane Sonko doom, tuddee Yaay Xadi Ngom doom. Ñun loolu boolewuñu ak ñoom. Parce que loolu man am naa ko ma ko seqal, man moo doon Ousmane. Man am naa ñu ma tuddee doom, man it am naa ñu ko ma tuddee naa leen doom. Am naa ñu may waxal, am na ñuy wax ak man. Loolu concerné la yow yaa Moussa, concerné keneen ak keneen. Du dëgg? Kenn ku ne am nga relation vie privée ak relation intime, relation goo xam ne ak mbokk lay concerné. Concerné wuñu, mais li ñu concerné dañu seq ko ak ñoom mooy réew mi. Te ñoom nee nañ àndatuñ. Loolu ñun gis-gisu politique moo ñu boole ak ñoom. Loolu ñun dañ ci am sañ-sañ, parce que loolu am réew la concerné. Te ñoom nee nañ àndatuñ. Maanaam li ma jaaxal mooy nan la ñuy ñàkk àndee ba pare ci ay gis-gis ne dañuy ànd gouverner. Man daal loolu jaaxal na ma.
Xel nangu.
Man de sama xel nangu ko. Xel mën na koo nangu kay, te xel yi gën a bari ci Sénégal da koy nangu, waaye man sama xel moo ko nanguwut. Man sama xel moom moo nanguwut mu demee ni mu demee. Te li gën a garaaw mooy bureau Pastef, seetlu nga leen, mooy xabaar yi nëbb nañu ko. Banu Umayyata lil anba'i maa wujudu. Li borom xam ne Banu Umayya seen état tout le temps xabaar yi dañ ko doon foyee, di ko sàggane, jàppuñ ci, teewuñu ko, xooluñu ko, lambuñu ko, lijjantiwuñu ko. Bali laan dal la mu ne képp koo xam ne moo faman raxaa xanaman fii ardi masahatin wanaa maaxanaxata wala rax yaxal asadu. Mu ne ku dem ci àll boo xam ne ay gaynde fa dëkk ak safandu, nga fay sàmm ay bëy nelaw, soo yeewoo fekk ñu sàmmal la ko, bëy gaynde sàmmal la ko. Te na sa gaynde bu ñu la ko sàmmalee ba jofal indil la jur gi, nee na ay yax lañ lay indil, mais duñ la indil ak jur. Mooy man sama jafe-jafe man nag, xaw ma damaa réer, xaw ma damaa gëlëm, xaw ma damaa xamul lu xew, dégg nga? Waaye man daal lii moom jàngate naa ko ci wet yu ne, waaye sama xel nangu ko.
Ànd gi ñu
Politiquement ànduñu, étatiquement ñu mën a ànd. Te étatiquement li tax mënuñu ànd étatiquement mooy li tax mënuñu ànd.
Ousmane keroog nee na vendredi.
Déedéet. Déedéet, Ousmane dane maanaam ànduñu politiquement, mais bu dee liggéey état bi dara du ko yàq. Ba yàgg mu ne man sax état bi damaa liggéeyul Diomaye, man Sénégal lay liggéey.
Loo déggee loolu?
Li ma dégg loolu mooy liggéeyul Sénégal, Diomaye lay liggéeyal. Il faut ngeen reconnaître que ne premier ministre moom buy servir kenn lay servir, muy président bi.
Waaw, moom lay doxal politique.
Moom lay wax politique am, moom nee na liggéeylu ko.
Mais ci njëriñal askan wi.
Mais njëriñal askan wi kooku ci président bi lay dellu. Mooy nun Yàlla bi nu yónnee ab yonent, dégg nga, daf nañu seen ngëm lu foor foor, lu seen dara jaag seen maqaama rëy rëy rëy, dee leen naan sa ci keroog yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amu leen droit di jaar fenn. Ku ñaan te ñaanoo ci barkeb Moustapha du la may, ku jaare Yàlla feneen doo way fa Yàlla. Sëñ Moussa Atiiwu llaaha wa atiiwu rasul ulil amri minkum fa in tanaazatum fi shay'in farudduuhu ilallaahi wa rasul la Yàlla wax.
Atiiwu wa atiiwu rasul. Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam ne rasul moom à tout moment day dugg. Kon président mbir mënuta dox ci réew mi di ko jéggi.
Ndax dina continuer? Am na yeneen point yu ñuy xaar.
Continuer gi.
Ndax situation gum Parce que Ousmane Sonko nee na bu kenn xalaat ci moom mu démissionné.
Continuer gi. Waaw, man damaa jàpp ne
Te yow wóor na ni Diomaye am na lu ko neexul fi mu ne nii ci ànd gi. Te moom itam nangu ko bàyyi.
Non, Diomaye bàyyi Ousmane Sonko heure bi problème am la ci moom. Su ko defee du ko arrangé.
Ah ok.
Xam nga nit ñi dañoo defee ne avancement bi di dem ci Diomaye la arrangé, maanaam jëmmi Sonko la arrangé. Lii Diomaye moo ci ëpp ay avantage. Naka nga doon xalaatee Ousmane Sonko mu xëyoon suba suba ñu ne la démissionné na, ngeen di xalaat naan mën nañ ko créer dossier? Bu ñu ko créer dossier, fu ñuy jaar? Fan mën nañ koo tëj? Bu ñu koy tëj, fu ñuy jaar? Fan la ñuy jaar? Su ma ne leen Sonko ku ko tëj ñooy def ba tëj ko, ngeen ne ma Macky Sall tëjoon na ko xaddamuut. Loolu ku ko wax xam nga ne waxul am. Macky Sall tëj na Sonko, waaye tëj ga day la ko ci fekk ak tëj jëru ko nag. Tëj ni dong jëru ko moom. Tëj ni dong jar na loolu? Jëru ko.
Xam nga sax Yérim Seck moom nee na d'accord na ñu rey ba rey genn wàllu population bi, waaye dañoo war a àtte Ousmane Sonko. Nee na d'accord loolu. Nee na d'accord 100 nit yoo dajale ñu rey 50 ya, waaye nag nañu àtte daal. Ëpp loolu sax, 80 nangam pour cent sax la wax, gënoon naa kawe lool. Loolu tëj nit jëru ko. Ak crime bu mu mën a def. Léegi loolu nag. Man léegi nag man yaa Moussa.
Waaw.
Ñu wéy di ànd. Man li tax d'accord ma mooy Sonko moom nee na liggéeyulul Diomaye, Sénégal lay liggéeyal. Sonko yi nee na moom Diomaye àndatuñ politiquement. Te nag politique dafa am lu koy gunge. Appareil judiciaire moo koy gunge. Appareil judiciaire, ku ne xam ne Diomaye moom am na ko.
Mais Sonko da ci am déception. Parce que ci vendredi bi dégg nga ni mu waxee ci doxinu justice bi. Am na loo xam ne war nañ ko soppi.
Xaw naa woyofal tuuti nag. Xaw naa woyofal.
Ma bàyyi la nga
Waaw kay, xaw naa woyofal ni mu daan waxee ci justice bi, waxee wut noonu. Malgré discours bi mu tenir nii laa gën a d'accord sax ci yi mu daan tenir bu njëkk. Bi mu def nii ci assemblée bi, man boobu laa gën a d'accord. Xam nga justice, maanaam attaque bi, defe naa négliger leen moo gën attaqué leen. Waaw, at négliger justice ci guddi yi ci moom. Maanaam justice moom, ci li ma ci xalaat, bu fekkee ne moom xalaatama moom léppay am. Bu mu tàgg justice, bu mu ko daganal, bu mu ko araamal, bu mu ko bëgg, bu mu ko bañ, bu mu ko yëkkati, bu mu ko def dara. Man loolu laa gis. Maanaam justice moom na nekk ka annahu mafquduuna fi hasil bilad, fi hasil balad, na mel ni daal amul. Non existe moom na ko na mel ci moom noonu. Bu mu xam ci moom justice dara, na leen fàtte. Benn combat la am muy présidence. Même man nii moom la am. Man fee Jomaay toog, moom Jomaay daa fas yéene toog fa 2029, te man xalaatuma Jomaay di fa toogaat 2029. Léegi nag loolu lii tax mu am. Man loolu lay proposé.
Ayca.
Te loolu kenn nangu ko, mooy na Sonko démissionné. Bu démissionné, ñu dem assemblée xaar ko fa. Yéen 2021 da ngeen a jàppoon ne candidat Sonko dafa menacé wu. Moo tax ñu wax ne Macky Sall li mu bëgg mooy tere ñu élection yi. Ba Sonko wax ko ci xalifa Laayeen bi, yal na Yàlla yokku, yal na Yàlla guddal fanam, mooy ki fi nekk, mooy xalifa actuel bi. Mais ko Macky Sall waxul problème mu élection, problème maanaam buñ bokk lay wax. Bu doon ànd rek dem, man d'accord na, waaye dana buñ bokk, loolu rek mooy problème bi. Te booba jarloo nañu ñun ñu taxaw tem. Man mii, man moo des taxaw naa ne, man taxaw naa ne Sonko mii day, ñun bu yoree sunum réew, mooy réew mi nu gënal, mooy réew mi nu bëgg. Bu ko yorut itam, kooku mën a yor safuñu. Man waxoon naa ko. Yaa ngi dégg? Keroog Jomaay bi ñu ma ko présenté pour ma war ko campagnal, dem naa campagne li ko nag. Maa jëkk a dugg seen Sénégal set gi, maa ko jëkk wax ci Sénégal man ne gagné nañ leen premier tour.
Kon am na foo jaar ak Jomaay.
Ah mais man maa ko jëkk a campagnal. Man keroog bi Sonko ne génn leen campagne yi, damaa génn weeru koor mu tàng lool. Macky Sall ne fi naan waaw woor di campagne naa, man di campagne naa daa mel. Ma ne ko yow woo, yow campagne wu toogal, yow bokkoo, ñun ñooy campagne. Waaw, ma ne ko yow toogal, yow bokkoo, yow doo campagne, ñun ñooy campagne kay. Yow maanaam gunge borom biir bi daw ci wanag, bu dawut bul daw. Borom biir bi daw nga koy gunge ci wanag wa. Ma ne ko président Macky, bu dawut bul daw. Bu yàqu jotee rek yow doo yàqu. Bu yàqu jotee yow doo yàqu. Ñu campagnal ko nag waxtu naafila, fekk ñu ci àll Bawol bi, naafila laa la wax. Nga xam ne man sama naafila tout le temps bu fajar di xar laay pare. Dégg nga, jàkk ji ma daan naafila dama ko bàyyi bu weer woowu, defuma ko. Defuma ci jàkk ja. Dégg nga, léegi loolu lépp bu xëyee nag tàbbi géej nag, yaa Moussa, loolu dana metti de.
Mënuñu ko sauver pour jeexal.
Mais loolu mënul ne, mënuñu ko sauver parce que moom am na coalition Diomaye président. Loolu lu muy jariñ? Coalition lu muy jariñ? Da nga jàpp ne coalition bi moom pour maanaam dajale ko ba pare dem reeri, loolu rek moo ko tax a jóg. Coalition politique boo gis, politique moo ko jóg tax a jóg. Politique boo gis, ambition présidentielle la am, rawatina président boo xam ne mi ngi ci gàngoon ay président. Yow ñu newagul président sax, xamaguñ lu ko saf, bëgg nañoo dem président, waaye ki ko xas doon nag.
Dogguma la, Thierno Lo fi nga toog la toog, mu ne ma yaa Moussa, Diomaye mii dafa am ambition second mandat.
Ah mais effectivement.
Ndax da ngay dëggal loolu? Ndax Diomaye mii ngeen gis ni ak coalition bi ak Mimi mi ngi ko
Waaye sëñ bi Yow xam nga, yow maa yow bu yàgg ba tey noo ngi waxtaan.
Waaw, loolu de moom dëgg la.
Te ban dee waxtaan sa plateau ba tey, yaa Moussa, ndax am na benn bis bu ma la waxoon ne man maa fi njëkk wax 2029 ci.
Ah, c'est kaddu de jëlee muus la.
Man maa ko fi njëkk a tudd. Tey man li ma gis muy déroulé rek laa xam ne fa la jëm. Xam nga yow déedéet, deltu ginnaaw li tax du yomb ah.
Mën na dellu Ñu jéem a sauver ànd gi.
Waaw, loolu loolu de Xam nga loolu, xam nga loolu.
dellu ci Sonko Diomaye, Diomaye mooy Waaw.
Maanaam jëmmi Sonko Jomaay, Jomaay mooy Sonko, dafa am lu ko gënal.
Mooy lan?
Jomaay mooy pale, pale mooy Jomaay, looloo ko gënal. Loolu da koo gënal, maanaam pale bi. Ah, 2029 mu continué di ci nekk. Daf koo gënal 2029 mu continué di ànd ak Sonko. Xam nga nii rek mën a nekk. Pale bi moom da koy bàyyi ànd ak Sonko, wala mu bàyyi Sonko ànd ak pale bi. Te baa nga ragal nag bu bàyyee Sonko du am pale. Déedéet, 2029 Jomaay amul fenn fu muy jaar. Maa la ko wax ci saayir ci baatin.
Fu muy jaar fa doonaa suñ président mënul ne.
Ci benn mandat gii la.
Benn mandat bii dong mooy mandat amul fu muy jaaraat pour faluwaat. Da koy bëgg nag. Ñun ñi ñëpp ay fenkat la ñuy jàppe, ñun ñëpp ay fenkat la ñuy jàppe. Moo tax li ci gën mooy mu rafet ci noonu. Li nekkee nii di ko wax ak moom dina commentaire boo wàññi koo, ñun duñ ci jóg. Boo àndaatee ak Sonko nag, suñuy làmmiñ danañ ko téye ci yow. Loolu ne dootuñ la taas. Boo àndaatee ak Sonko, ñu tee suñu làmmiñ ci yow.
Local gi ñu jëm, loo ci gis vite fait?
Waaw, local yi jàpp ma ne Waaw, man ci politiquement su ma ko jàngatee, jàpp ma ne élection locale yi moom Diomaye président dina dem, mais nag du dem officiellement.
2027 génne suñu.
Officiellement du dem. Mais dina bari maire yoo xam ne, yaa ngi dégg, maire yoo xam ne ci Diomaye président dana leen dooleel da dana fexe bañ gañe, parce que bi Ousmane Sonko absenté ca loolu mu doon muy conseil des ministres am boobu tem laa doon territoire national bi, man loolu waajal ay élection laa ko jàppee, parce que ñoom ñooy def décompte yi mu door a dem tribunal. Loolu nag yaa Moussa su weesoo ci leen di gis nag ñu defar nag benn coalition boo xam ne coalition bu mag lay doon. Coalition bi su boobaa nouveau maire yooyu la ñuy jëlee. Te man nga see gis sax maire boo xam ne Pastef moo ko fal. Waaw, man lu leer laa lay wax. Maire yooyu bu ñu leen jëlee, da nga gis nag remaniement neex am, remaniement naqari am. Te su boobaa Sonko bu leen neexee dañ koy dàq, bu leen naqaree dañ koy dàq. 2027 bu weesoo, bu leen neexee dañ koy dàq, bu leen naqaree dañ koy dàq.
Mi ngi sunu kanam.
Dañ koy bàyyi ba 2028 ñu dàq ko. Te baa bu ñu ko dàqee, ko maanaam bataille bii ma soxla ci wàllum institutionnel du am. Man dama ko soxla suba suba. Bataille institutionnel dama ko soxla suba suba. Député yéen xale yi jiitu woon xeex bu na Sonko bokk ba xëy faatu ci, parce que ñoom ñoo légitime pour xeex, te yéen a légitime pour xeex. Te li tax député na toog na duñu xeex, loolu laa d'accord. Man daal loolu laa mën a comprendre lan la. Man nag Sonko ñàkk démissionné am gii, li ma ko teg mooy ñàkk xam bu démissionné fu muy jëm. Loolu laa ko teg. Man nag xawma lu xew, loolu laa ko teg man.
Loo koy conseil Ousmane Sonko?
Li ma koy conseil mooy jëmmi assemblée bi na ko superviser, na ko superviser.
Moo yore majorité bi.
Waaw, li ma bëgg wax rek mooy moo na ko superviser. Loolu moom waxi wolof a, waxuma ay tubaab la, waaye ay wolof laa ci jublu. Yaa ngi dégg? Mooy na settantal assemblée ba xam la mu fa bàyyi woon moo fa nekk ba tey. Yaakaar naa loolu rek moo fay nekk nag. Defe naa ko ne ñoom ñëpp ay gor lañ te dinañ matal lañ waxante ak moom. Loolu laa jot ci ñoom. Dégg nga? Su loolu lépp amee nag, démission bi na ko def. Ñu dem nag xaar Diomaye mu def ministre, mu defar nag ab gouvernement. Su boobaa na fal Abdourahmane Diop premier ministre. Su ko falee ca bis ba, ah, balaa di prestation de serment, nañ ko convoqué mu ñëw assemblée. Bu dikkee nañ déposé motion de censure mu wadd, di ko xaar mu roofaat keneen. Ñu convoqué waat ko, defaat motion de censure mu wadd, ñu xaaraat ko mu dugalaat keneen. Su boobaa waxtaan dana am de. Ah wallaahi, boobaa waxtaan dana am. Su boobaa fii laa la koy waxee, américain yi duñ ci génn, français yi duñ ci génn, borom wërsëg yi duñ ci génn, borom xam-xam duñ ci génn, nit ñu baax ñi duñ ci génn. Faaw ñu ne kon faaw ngeen toog waxtaan nag. Dégg nga? Faaw ngeen toog waxtaan. La muy jur mooy lenn rek la, mooy Sonko day teg ay point ne lii laa bëgg ñu defal ma ko. Loo bëgg mënoon a defar loi jox ma, ma dem assemblée voté raxas sama bopp ba ma set. Boobaa mu delloo ma primature te ñu dem 2029 mu abal ma sama nguur. Ba Diomaye du ci bañ dara, da koy nangu. Mais li fekk yéen a ànd ak Diomaye nii, defee na Diomaye li muy def da ko xamul. Man na nit ñi fukki nit ñi gën a yeewu ci Sénégal dama ko di ko wax te Diomaye da ngeen gën a ko xamul. Da ngeen a defee na nag day gone gu ngeen di nax, loolu ngeen yaakaar yéen.
Bàyyiwul boppam.
Mais Diomaye sëñ bi am xel moo tax mu doon candidat bi, parce que jël Sonko wan ko confiance ba confiance boobu wér tax mu def ko nii mu ko def. Loolu xel la, parce que nekk bi mu koy wan ne ko man nitu confiance la. Ah, léegi tey na ana confiance? Ñun de amaana muy nitu confiance ba léegi, waaye ñun man de gisatuma ko man. Te man li man de gisatuma ko man nag. Sonko dafa am koo xam ne da ngaa wax ne man Diomaye li dox sama diggante ak moom mooy wute ci ay xalaat rek la. Waaye sax du waaye du lu profond. Loolu la wax ci meeting ba. Keroog bi may ñibbi ma ne sama waa ji ma àndal, xanaa xamoo Sonko loolu erreur principale am. Nit saa yu bëggee autoritaire ak loo wax ma ne du noonu nii la, bu ko jox doole. Soo ko joxee doole rek mu jëf ci sa kaw. Nguur bala nga koo jox nit ndax lay doole ju kenn mën da xiyaas. Da ngay làmb ba xam ne même bu yoree nguur boo ko woowee mu wuy si la. Abdullahi Guldu bu Turki.
Men.
Waaw, Abdullahi Guldu Turki men. Bi ñu demee ba 2000, Recep Tayyip Erdogan mënut a bokk ci élection yi, mooy jomaayam Turki.
Rajab na ko léegi da ngay dem nga yor réew 5 at, buñ gañee nga raas ma judiciairement. Mu ne ko d'accord. Daal di yéeg, daal dem mu campagne ko, mu daal di gañee. Bi mu gañee, mu formé gouvernement, def ko premier ministre. Ne ko nag léegi man lenn rek laa xaar ci yow, mooy demal nga liggéey ak say expert judiciaire ak say juriste. Luñ la wax ne la nii lañ koy bindee, yóbbu ko assemblée wala ma def ko décret mu jàll, nga mën a doon candidat 2005. Mu ne am na ko, demal defi ko. Comme yaay ay coordonné action gouvernementale, yow loolu autorisé naa la. Yaa ngi dégg? Mu dem xool ci misaal rek, rabat d'arrêt baag, atte Mame Mbaye Niang baag, Adji Sarr baag yëpp. Mu dem xool ko, dikk dajale teg ci table Abdoulaye Gould. Abdoulaye Gould effacé lépp. 2005 mu jox ko nguur gi, dem toogi. Loolu lañ doon xaar.